Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Hadis du jour ci Mbégte Koor, nu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu boroom nangul nu sunuy koor, jéggal nu sunuy bàkkaar. Mbokk yi, xadiisu tey bi ñu ngi wax ci boo amee ku faatu, looy wax? Allahu akbar. Toog rek ñu ne la diw faatu na. Léeg-léeg mu doon jëkkër, léeg-léeg mu doon jabar, léeg-léeg mu doon yaay, léeg-léeg mu doon pap, léeg-léeg mu doon doom, léeg-léeg mu doon frère, léeg-léeg mu doon sœur, léeg-léeg mu doon, léeg-léeg mu doon. Lan ngay wax? Parce que ñu bari nag mënuñu ko. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mooy li ci gën a gàtt, ñu bari mënuñu ko. Am na ñaan gu ci topp. Soo amee mbokk mu faatu, boo waxee lii, lan la la Yàllay fay? Waaw, maintenant buñ jógee ci xadis bi, ku mënul woon lii war nga ko jàng man ko, ndax man ak yéen ku ci nekk am nga ku la jege ku faatu. Man ak yéen, man miy wax ak yéen ñi seetaan, man sama yaay faatu na, sama baay faatu na. Waaw, am naa mbokk yu ma jege yu faatu. Yow mi seetaan it kadalik, ku ñàkkul yaay ak baay, xam nga mbokk mu la jege mu faatu, sa maam wala. Lan ngay wax boo amee mbokk mu faatu? Ummi Salama radiallahu anha la nun jëlee ci moom. An Ummi Salamata radiallahu anha qaalat: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu: ma min abdin tusibuhu musibatun fa yaqulu: inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, allahumma ajirni fi musibati waxluf li xayran minha, illa ajarahu allahu taala fi musibatihi wa axlafa lahu xayran minha. Qaalat: falamma maata Abu Salama qultu: ayu lmuslimina xayrun min Abi Salama? Awwalu baytin haajara ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, thumma inni qultuha fa axlafa allahu li xayran minhu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Rawahu Muslim wa Abu Daawud wa Nasaa'i. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: ma min muslimin, amul benn, ma min abdin, amul benn jaam, tusibuhu musibatun, boo xam ne musiba dana dal ci kawam. Te musiba yi bari na, mais dee ci la bokk. Alal ju yàqu musiba la, njàqare musiba la. Waaw, ca wala nabluwannakum ja bi shay'in min al xawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali wal anfus wa thamaraati, balaa ja jeex. Mbokk mu faatu musiba la. Amul ko musiba gu mel nii di dal ci sa kaw, fa yaquulu, nga daal di wax ki musiba dal ci kawam: inna nun lillaahi, Yàlla moonu moom. Kàddu gi loolu lay tekki. Inna nun lillaahi, Yàllaay sunu borom, wa inna nun ilayhi raaji'uun, ci Yàlla la ñuy dellu. Loolu mooy kàddu gi, lu gàtt la. Ñaan gi ya ci topp: inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ndeysaan, mas naa dégg ay audio, xam naa groupe ñoom Kiné Caam bala ak Yirim Caam, waaye pour ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, seet da ngay rey rek. Waaw, xam naa groupe caamin yàlla, ndeysaan, am ku faatu ci seen biir rek, ku nekk dugg di audio inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun yoo xam ne la Yàlla xam doy na. Waaw, te jafewul. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, baat yu gàtt la. Nga tekki ne allahumma, allahumma, yow sunu borom, aajur nii, aajir nii, ay waay, Yàlla nga ma yool, Yàlla nga ma bindal tuyaaba fii musibati, ci sama musiba gii dal ma, wax luf lii, te nga wuutal ma, te nga wuutal ma xayran minha, lu gën lii ma ñàkk. Sunu borom, Yàlla nga ma yool, Yàlla nga ma bindal yool ci sama musiba gii ma ñàkk, musiba gii dal ci sama kaw, te nga wuutal ma lu ko gën. Nee na bi Abu Salama faatoo, ma wax kàddu googu, ma wax kàddu googu, wala dama ne waaw, julli ñi, ana kan moo ci gën Abu Salama? Ana kan moo ci gën Abu Salama? Ndax ki nga xam ne moo njabootam ñoo njëkk a gàddaay fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kan moo ko gën? Waaye nee na gannaaw Yonent bi nee na ku Am mbokk mu faatu rek nga wax ko, te sama borom kër faatu na, ci laa ko wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahuma ajirni fi musibati waxluf lii xayran minha. Nee na Yàlla wuutalal ma yenent bi, yenent bi moo ko mujj denc, mu nekk borom këram. Borom këram baaxoon na lool, waaye nag kii mu ama ko gën, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp ku musiba dal ci sa kaw, dangaa ñàkk yaay, dangaa ñàkk papa, dangaa ñàkk jëkkër, dangaa ñàkk soxna, dangaa ñàkk doom, dangaa ñàkk kumu mu diis ci yow, soo waxee lii te muñ ko, gaa yaay du delsiwaat, gaa baay du delsiwaat, waaye fa la yaay féete woon, fa la baay féete woon, fa la borom kër féete woon, fa la doom féete woon, fa la ka nga ñàkk féete woon ba mu diis ci yow, Yàlla dana la wuutalal ku la féete foofu, koo xam ne sax mooy gën fa la kooko féete woon. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon ku am mbokk mu faatu, kàddu gi man ko lu ci gàtt li mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, mooy nun ñëpp ci Yàlla la ñu bàyyeekoo te ci Yàlla la ñuy dellu. Mbokk yi, loolu jëfewul, nañ ko jéem a man. Bëri na tey boo wàccoon ci mbedd mi di laajte ku man kàddu googu noonu le, ñu bari tabaarakallah. Xam naa waa Mbégte Koor danañ ma laajal Ayda Mbène Ñas ndax mën na ko. Waaw, moom fa maa yeb Ayda Mbène Ñas. Waaw, Mouhamed Diallo moom xam naa mën na ko moom tabaarakallah. Waaye Ayda Mbène Ñas danañ ma ko laajal ndax mën na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Buy xadis bi daanu rek na ko wax. Waaw, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñaan gi ci topp nag, allahuma ajirni fi musibati waxluf lii xayran minha. Yal na Yàlla defal nu dégg ak topp, defal leen ko. Yal na Yàlla yërëm ñi faatu ñëpp, jéggal leen. Lii lañ leen indiloon ci xadiisu tey bi, ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadiis, insha Allah, wasalaam.